Dal leen ak jàmm, ñu dikk ak yéen ci li gën a fës ci yéenekaay Sud Quotidien lañ koy doore, mi xëy di wax ci déclaration bopp njiitu réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye ci 31 décembre bi. Mu ne nag défense, sécurité, prolifération des partis politiques, maanaam wàllum parti politique yu bëri, waaye tamit ubbi lu ñeel wàllum code bopp pétrole ak gaz ak victime ñi nga xam te ni am nañu diggante mars 2021 ak février 2024. Njiitu réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye dikkaat na ci li nga xam te ni moom moo nekk poñ yooyu yëpp ak na nga xam te ni noonu la ci fas yéene taxawee jamono jëlee. Journal bii di Enquête Quotidien dañu nag discours à la nation boobu njiitu réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye, les équations du président de la République. Ki nga xam te ni moo di njiitu réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye, daanaka nag ay équation moom la teg. Nee na nag dañu defaraat li nga xam te moo di justice ci biir réewum Sénégal ak lu ñeel wàllum administration bi. Daal dina woote yi tamit ab dialogue ngir daal di gën a afalaat li nga xam te ni moo di wàllum politique bi ci biir réewum Sénégal, waaye tamit daal dina defaraat li nga xam te moom moo di njàng mi, wér-gi-yaram gi ak li nga xam te moo di équité territoriale, enjeu yi nga xam te moo nekk ci retrait des troupes étrangères, maanaam jëlee fi li nga xam te moo di soldat français yi ci biir réewum Sénégal. Loolee lépp njiitu réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal dina ci dikkaat ci na mu gën a yaatu. L'As Quotidien nañu nag lu ñeel wàllum production bu pétrole ak gaz, le silence de plain-pied, li nga xam te moo di nopp waayu kilifa yi ci mbir moomule. L'As Quotidien dikkaat na ci, waaye tamit dikkaat na ci li nga xam te moo nekk discours à la nation bu njiitu réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Mu ne nag danañu réformer waat li nga xam te moo di système politique boobu Sénégal, waaye tamit indiwaat doctrine bu yees ci lu ñeel wàllum coopération militaire bi, waaye tamit xeex lépp lu jëm ci wàllum mbañeel en. Noonee la ko njiitu réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal di xam ne. Le Soleil yéeni kay dikkaat na ci boobu lépp discours ci na mu gën a yaatoo. Mu ne ñu nag paix en Casamance, lu ñeel wàllum bonne gouvernance, sécurité ak réforme institutionnelle, njiitu réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal di ne jël ay dogal nag, waaye tamit daal di jël ay engagement ngir loolee lépp mu indi ci ay coppite ci na mu gënee. Loolee nag la ko daal di xam ne ci discours à la nation bi nga xam te moo doon woon bu njëkk boo xam te doon na ko def ci boppu réew mi ci 31 décembre bi, gannaaw ba nga xam te fal nañu ko ak léegi, la nga xam te bëgg na ko indi ay coppite ci lu ñeel wàllum agenda national de transformation bi, waaye tamit woote nga xam te woote na ko ngir jàmm am ci biir réewum Sénégal ak plateforme ba nga xam te ni ñu ngi koy duppee Liggéeyal sa réew, mu bëgg koo taxawal, waaye tamit ubbi li nga xam te moo ñeel wàllum code bu pétrole ak gaz, fexe ba nag li nga xam te moom moo di askan bi ñëpp mën a nekk ci biir, rawatina ñi nga xam te ni ñoom ñoo di ku jëkk politique bi, lu ñeel wàllum déclaration de patrimoine bu fonctionnaire bi te duñu ci bàyyi kenn. Loolee lépp njiitu réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye dikkaat na ci na mu gën a yaatu. Direct News nañu nag discours à la nation bu 31 décembre boobu, Diomaye parie sur la bonne gouvernance. Nga xam te ni moo di njiitu réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal, la nga xam te bëgg na ko mooy nag lu wàllum bonne gouvernance, maanaam doxalin gu sell, ñu gën ci bàyyi xel. Noonee la ko journal bi xam ne. Waaye tamit wax na ne fort de notre héritage culturel, maanaam li nga xam te ni moo nekk sunu ndono ci wàllum caada ak cosaan aw, mu ne nag dañu war a fexe ba ni ki tey jii ñu daal di bind taarix bu yees, daal di ko def ci lu ñëpp bokk, ñëpp jot ci. Noonee la koy duppee, maanaam fexe daal ba lépp lu jëm ci wàllum doxalin gi ak lu ñeel wàllum politique publique yi, képp koo xamante am nga ci dara rek la nga ca yeeyoo nga daal ci koy jot. Noonee la ko njiitu réew mi wax le. Waaye tamit mu ne nag lu ñeel wàllum déclaration de patrimoine, loolee danañu ko gën a yaatal ba képp koo xamante ne rek nekk nga ci biir fonction publique nga daal di koy def, waaye tamit daal di yëkkati lu tolloog ñeenti projet de loi yoo xamante ni danañu ko yóbbu ci Assemblée nationale ni ki fan yi nga xam te moom la ñu dégmal. Bokk na ci li nga xam te mooy ñeel aar ak yelleef ñi nga xam te ñoo di artukat yi, maanaam lanceur d'alerte yi, waaye tamit réforme boobu organe de lutte contre la corruption, la nga xam te moo ñeel xeex lu jëm ci wàllum mbuxum ak ger ci biir réewum Sénégal, fexe tamit ba jàpp na li nga xam te moo ñeel ay xabaar ci wàllum déclaration de patrimoine ak li nga xam te moom moo di responsable public yi. Njiitu réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye dikkaat na ci poño bi, waaye tamit mu ne nag dañu war a gëm li nga xam te moo di changement bi nga xam te ni am na, li nga xam te moo di rupture daal am na ci biir réewum Sénégal. Loolee tamit ñëpp dañ ci war a teg seeni gat. Waaye tamit moom day mu ne nag daal dinay sàkku ci ñi nga xam te ñoom ñoo di jëwriñ joor lu jëm ci wàllum armée, ñu daal di proposer nag benn pa doctrine bu yees ngir gën a nag defaraat li nga xam te moo ñeel wàllum doxalin gi ci fànn woowee ci biir réewum Sénégal, ngir nag fexe ba lépp loo xam te ñenn présence militaire des pays étrangers, maanaam soldat yu réew yeneen yi nga xam te ñu ngi ci biir réewum Sénégal, ñoom ñëpp ñu daal di fi jóge ci atum 2025 bi. Waaye tamit moom njiitu réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye nee na nag dana fexe ba garantir li nga xam te ni moo ñeel wàllum exploitation optimale ak transparente bu ressources yi nga xam te ni am nañ ko, rawatina ci wàllum pétrole bi ak gaz bi. Bu ko defee Nag ñi nga xam te ñoo di doomu réew mi ñëpp mën cee jariñoo. Noonu la ko njiitu réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal di xam ne. Waaye tamit nee na appel à candidature, maanaam ci benn plateforme boo xam te mu ngi koy duppee Liggéeyal sa réew, képp koo xam te bëgg nga liggéey ci fonction publique nga jaare ci boobu la plateforme daal di déposer sa candidature. Noonu la ko journal bi xam ne. Walfadjri Quotidien nañu nag nañu def généralisation de la déclaration de patrimoine, l'État aux trousses des fonctionnaires. Nguurug Sénégal nag dana daal di dem fekk ñi fonctionnaires yi ci biir réew mi, képp ko xam te tappalate nañ la ndombal tànk ngay liggéey ci nguur gi, danañu la def lool li nga xam te moo di sa déclaration de patrimoine, maanaam nag nga wax ñaata nga yor, waaye tamit boo jugee ci nguur gi ñu xoolaat la nga yor, bu ko defee ñu xool nag ndax comp nga ca la nga xam te ni moom lañ la dénkoon am déet. Noonu la ko Walfadjri Quotidien daal di xam ne. Waaye tamit journal bi nañu lu ñeel wàllum activité économique bu ñetteelu trimestre bu 2024, mu ne nag les prouesses du projet, li nga xam te ni moom moo di projet bi daal daanaka gis nañ ni am na ay jéego yu am solo yoo xam te def na ko, ndax nag lii di croissance bi daal daanaka ci 10 at yi nga génn yëpp ren ji la ci gën a daal di dëgër. Noonu la ko journal bi di Walfadjri Quotidien daal di xam ne. Le Quotidien yéeni kaay ne ñu boobu lépp message de fin d'année, les vœux pieux de Diomaye, li nga xam te ni moom moo nekk ñaanu njiitu réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye, lu neel wàllum déclaration de patrimoine ba nga xam ne danañu ko gën a yaatal, waaye tamit rationalisation des partis politiques ak ñeenti loi yi nga xam te ni ci lu ñeel wàllum transparence la ak réactivation des appels à candidature. Loolee lépp njiitu réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye dikkaat na ci ca na mu gën a yaatoo. Journal bi nañu nag ki nga xam te ni moom moo di Barthélémy Dias, gannaaw ba ñu ko jëlee ca boppam mairie bopp Dakar, dafa daal di woon a bind recours déposé ko fa nga xam te moom moo di ca cour d'appel niki 31 ci weeru décembre la boobu lépp recours daal di génn. Wante nag moom meeru Ndakaaru ba woon daal dañu daal di dëggal la nga xam te def nañ ko, daal di koy jëlee ca boppam mairie bu Ndakaaru, daal di rejeté boobu lépp recours. Noonee la ko journal bi di Le Quotidien yéenikaay daal di xam ne. Vox Populi nañu nag lu ñeel wàllum révocation boobu maire boobu Dakar, cour d'appel daal dinay rejeté requête ba nga xam te Barthélémy Dias daal di woon na koy def foofee. L'Indépendant yéenikaay moom itamit noonu la ko daal di dëggale ne ñu maire boobu Ndakaaru Dias débouté par la cour d'appel, dañu ko daal di débouté la nga xam te ni bëggoon na ko amu ko. Waaye tamit ca présidence de la République nga xam te moom moo di Cheikh Oumar Diagne daal di nañu koy limogé, dàq nañ ko jële ko fa nga xam te ni foofee la nekkoon. Noonu la ko journal bi xam le. Critique yéenikaay ne ñu nag directeur boobu rédaction bu Critique Samba Thiam moom moo daal di wuy ji boromam, nekkoon na ko xamante ni ku ràññeeku la lool ci wàllum tasukaayu xabaar gi, xalimaam daal di ne dam. Noonu la ko Critique yéenikaay daal di xamle. Waaye itamit journal bi di Le Public yéenikaay ne ñu nag reconstruire le PDS avec une énergie renouvelée, Karim Wade affûte ses armes et rassemble les militants. Ki nga xam te ni moom moo di Karim Wade, bëgg-bëggam jamono ji la nag mooy daal di yeesalaat li nga xam te moo di Parti démocratique sénégalais, fexe nag ba parti boobu daal di gën a méngoowaat ak jamono, waaye tamit am doxalin gu yees. Lu ni mel nag tax na ba moom Karim Wade daal fi mu toll nii daal dina dem déggoo ak ñii di militant yi. Am na ci ñoo xam te daal dina leen woo, la mu bëgg nag mooy parti bi daal ñu gën ko yeesalaat, xoolaat la nga xam te ni moom moo di bànqaas ya, bu ko defee mu gën a méngoo ak jamono. Noonee la ko journal bii di Le Public yéeni kay daal di xamle. Dakar Temps yi moom itamit xëy di ñu wax ci li nga xam te moo di kujjeg politique gu bees gi ci biir réewum Sénégal ak ñi nga xam te ñoom ñoo koy mandargaal ay jamono jee, fësal ci xëtam bu njëkka nataalu Aïssata Tall Sall, Barthélémy Dias, Abdou Mbow, Pape Malick Ndour, Tafsir Thioye, Thierno Bocoum ak Bougane Gueye Dany. Journal bi nañu nag ñii ñoom ñooy ñi nga xam te ñoom ñooy gën a firndeel lii di kujjeg politique gi ci biir réewum Sénégal. Texal Quotidien nañu nag présence militaire des pays étrangers au Sénégal, Diomaye indique la porte de sortie. Ki nga xam te ni moo di njiitu réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal dina woon ñi nga xam te ni daal ñoom ñoo di soldats étrangers yi fa nga xam te moom moo di bunt bi nag ngir ñu génn réewum Sénégal. Libération yéeni kaay ne ñu nag jiyee nag moo daal di am ni ki dem fa nga xam te ni moom moo di ca Malika, benn tànk boo xam te ni ci 12 at moom la ñu daal di fekk nag ñu daal di koy sàkk bu nuppi daal di koy faat. Noonee la ko journal bi daal di xam ne. Mu ni ki dem nag police boobu Tivaouane Peulh ñoom ñaal daal di gis li nga xam te moom moo di jombe googi nga xam te am na foofee ci diwaanu Malika, di xale bu jigéen boobee nga xam te dañu ko def ñaawteef googule. Noonee la ko journal bi daal di xamle. Yor Yor Quotidien moom ci message à la nation bu njiitu réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye la daal di dikkaat ak la nga xam te ni moo ñeel digge yi nga xam te njiitu réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal dina koy jël lu jëm ci wàllum jàmm gi ci Casamance, waaye tamit déclaration de patrimoine généralisée ci wàllum fonction publique bi, transparence ci li nga xam te moo di gestion des affaires publiques, appel à candidature, fermeture des bases militaires étrangères, indemnisation bu victime yi nga xam te ñoo loru woon fitnay politique yi fi amoon, waaye tamit unité nationale, stop au discours de haine. Loolee lépp njiitu réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal dina ciy dikkaat ci na mu gën a yaatu. Ci wàllum tàggat yaram, Réew mi Sport nañu wàllum mercato, ki nga xam te moom moo di Assane Diao ba moytul dana daal di jóge fa nga xam te moom moo di ca Real Betis daal di dem fa ca Italie jouer ji ca Championnat boobee nga xam te moom la ñu duppee Série A, noonee la ko journal bi xamle. Record yéenikaay moom itamit xëy ne ñu nag Chérif Nicolas Jackson ak Ismaïla Sarr, un tempo à garder en 2025, maanaam xarañte nga xam te ni moom lañ amoon ci atum 2024 bi, ñoom noonee la ñu war a wéyee continuer xarañte googule ci atum 2025 bi. Noonee la ko journal bi daal di xam ne. Mbokk yi, mu nekkoon li gënoon a fës ci yéenikaay, ñu doon leen ko jukkil, di leen jox dig daje ëllëg incha Allah. Jërë ngeen jëf.